Ma ne njuuma noo sant mu ni wele. Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggeeti leen, joxati leen seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi, mën na kànja, mën na maafe, moom sëtub kocc bi. Am ngeen jàmm? Wax dëgg Yàlla, mbaa kenn yebu leen gars yi. Naka talax-lax réew mi, réew mi ma ngay continuer de curux curux yi. Maanaam waa APR yi, lan mooy seen problème? Bëgg naa koo xam ci wa jairan ak wa baatiman. Maanaam yenn yi lan la? Maanaam lan la? Da ngeen ni woon Ousmane Sonko bu jëlee réew mi, opposition dina am ci réew mi, maanaam opposition boo xam ni maanaam xel mësu ko xalaat ci mim réew Sénégal, ndax saf ak tàng. Te ba léegi dafa mel ni da ngeen a muuma. Man xaw ma da ngeen a muuma, xaw ma da ngeen a log pombiteer bu tàng, seen xol yuy fuur nag. Lan mooy problème bi? Maanaam soxor gi ci ji, maanaam lii soxor la wala lan la? Maanaam da ngeen a soxor wala lan la, yéen waa APR?
Mais dañu bon, dañu soxor, dañu aigri.
Vous êtes aigri. Massa coono, ma ni massa coono, yal neen Yàlla yërëm. Bu fekkee da ngeen a écrire, xam ni ko tubaab di waxee, massa coono. Wax dëgg Yàlla, soxor moom dee dee kaña rek, booy dee da ngay lemu. Waaw, ba pare yéene néeg la borom a cay fanaan ci wa jairan ak wa baatiman. Coow li bari na, wax bari. Yéen waa APR, maanaam quel est votre problème? Lan mooy seen problème? Maanaam problème bi lan la? Jàppal Cheikh Bara Ndiaye, jàppal Thérèse, xawma 14 Faye, am ngeen jàmm. Jàppal Cheikh Bara Ndiaye, jàppal Thérèse Faye, jàppal Cheikh Bara Ndiaye, jàppal Thérèse Faye. Ñu bari nag doon ay naafeq wey Cheikh Bara Ndiaye dañ koy porte plainte, ci ngaam lay fanaan. Xam ngeen ni waxu leen dëgg de, ndax bu fekkoon problème de ngaam rek, dossier de ngaam, maanaam fanaan kaso. Kon Thérèse Faye ba nii may wax ak yéen, ñu ngi ko yóbbul añ ak reer ak ndékk ci wa zairan ak wa baatiman, ndax offensement bu dul bu jinne def na ko, maanaam ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak Baye Sonko. Bu ngeen fàttali ko ay at wala ay weer ci ginnaaw, moom Thérèse Faye, buñ ko masaan dalal plateau invitation, maanaam na muy waxe ak lami, maanaam comportement am ci ñaar ñii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, noo jaaxal na ma. Man xaw ma dafa soxor, xaw ma commune. Maanaam yéen lan mooy seen problème exact? Yow Thérèse, Thérèse, na nga def ak coono, mën a xëri sëtub kocc bi. Maanaam lan mooy problème bi? Parce que bu nu fàttali ko ay weer ci ginnaaw, yow bu nu la masaan invité plateau, maanaam ngay wax ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek.
Mais boo xoolee façon bi am nit ku soxor, boo ko xoolee rek da ngay xam.
Daf noo dafa soxor, yenn yi soxor la. Parce que Thérèse mii, Thérèse, yow jar nga li si xaaral de, sa dossier jar na xoolaat. Non, yenn yi soxor la, yenn yi iñaan la. Waaye nag heureusement, wax dëgg Yàlla, ba bàyyi Sonko. Non, bu Ousmane Sonko bokkoon, non, non, Ousmane Sonko bokkoon ci élection yi dina doy waar de. Dama ni Ousmane Sonko ndayi mbili ji bu bokkoon ci yi élection, non, di day non day doy waar. Non, Ousmane Sonko, yéen kay li tax bokkul Yàlla rek ko xam. Ousmane Sonko bu bokkoon du baax.
Jël bi dafay gën a ñaaw. Mais yóbbuwul kenn, xool ki mu seexal rek la yóbbu. Ñu toroxal leen ba Macky Sall mëq suuf, samp nul, jéggalu, jël avion. Mais man bañ ko bàyyee rek laa leen mere.
Yow yaa jàpp ni dañ koo bàyyi ci wa zairan ak wa baatiman. Maanaam yow yaa jàpp ni dañ koo bàyyi. Maanaam chaque chose à son temps. Maanaam toq-toq daa gën yuréet. Maanaam les petits devant, les grands derrière, noonu lay demee. Bàyyi Ali seen noo bàyyi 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 Ali seen yàgg-yàgg ci ngaam lay fanaan, parce que réew mi dafa am lu fi xewoon.
Mu am ay centaines de morts, am ay milliers de prisonniers, am ay exilés, am ay blessés, am ay mutilés, am ñu ñàkk seen liggéey, am ñu ñàkk seen bien pour rek.
Pour fal kenn nit ci fair play. Te ban ko sampee ndaare la jël, maanaam ndaare plus Baye Amadou Ba, maanaam muy dox di wengalu ci biir campagne yi, mel ni pante américain, maanaam mel ni xarum cuxur rek.
Quelle humiliation, quelle humiliation.
Li fi jot a xew lépp ndax lan? Ñoom seen pouvoir maanaam continuer, maanaam buumu jaam gi di wëy. Waaye nag heureusement et malheureusement.
Ah, soo mu wayul tuuru na, soo mu wayul tuuru na kasi abana fiw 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 fiw.
Buumuk jaam gi dog na ci wa zairan ak wa baatiman, ku corriger yaa xam. Dafa am loo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, le pays Sénégal et sénégalaise, maanaam les patriotes, la nation, réclamons wax dëgg Yàlla La fermeturation de Baye Ali Sène, maanaam ci ŋaam réew mee ko maanaam yittewoo patriote yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi réclamer Baye Ali Sène devant les barreaux. Wax dëgg Yàlla, ci wa zaahiran ak wa baati man, maanaam ñu def ko comme ni ñu defaloon Ousmane rek. Wax dëgg Yàlla, ndax Ousmane tegal nañ ko fi ay vidéo. Wax dëgg Yàlla, c'est comme ay vidéo yu sos lañ ko tegaloon. Kon bu tey bu maanaam bu jàppee nit loxo ci poos, xanaa nag war nañ ko mën a tegal ay vidéo moom it mu seetaan, parce que le pays réclame Baye Ali Sène ci ŋaam 100 mètres camp pénal Koutal wala ŋàpp kaso ba ca yëmbal mën naa ne, parce que le pays réclame daal Baye Ali Sène ca kaso ba. Te nag waruñoo tànqamlu population bi ci wa zaahiran ak wa baatiman.
Mënuñu tànqamlu la voix du peuple, la volonté populaire. Te volonté populaire bi mooy sàcc yi ñu jàpp leen quoi, à commencer par Macky Sall.
Waaw, à commencer par Baye Ali Sène, parce que wax dëgg Yàlla, naar bu ndaw lu mu def rek ci bu mag ba la ko gisee ci wa zaahiran ak wa baatiman. Maanaam pouvoir bi fi nekk, bi fi nekkoon sax laay wax, maanaam ñu jàpp leen flagrant délit, loxo ci poos, maanaam waxuma terrain yi waaye milliards yi ñu sàcc dañ koy maanaam delloowaat ci gafakat réew mi, milliards yi ñu sàcc. Maa ngi dégg nag ay wax ku ne curux curux yi naan wëy wëy, pouvoir bees bi ñëw rek commencé topp ay nit, man règlement de compte. Sa waaye règlement de compte amu fi ci wa zaahiran ak wa baatiman, amu fi. Xam nga lan moo fi am? Maanaam ngeen delloo milliards yi nga xamante ne moom ngeen sàcc, milliards yooyu bokk ci li war a développer réew mi ëllëg, ngeen sàcc ko def ko seeni compte di ko dundee ak seeni doom. Man xaw ma nit lu muy noq doyee ay milliards, ay milliards. Yow benn milliard ñun la mën nga ci dund ñaata at? Bis bu ne 50 000 du jeex. Ay milliards bàyyi yu jóge fële, xaalis xaalis bàjjo tasaar te du doyal, tasaare nga duniyaa te du doyal, bàyyi yu du doyal milliard. Koo ci gis ay milliards la yor. Wax dëgg Yàlla, une deux trois mu yuuxu xaay te du doyal. Ah, kon loolu dañ koo war a régler ci wa zaahiran ak wa baatiman. Ngeen dimbali ñu te noppal ñu seen làmmiñ yi, parce que làmmiñ nag wax dëgg Yàlla jugul bant, waxuma la ak nit. Parce que nag Baye Bassirou Diomaye Faye yee dafa commencé def ay règle ay waaye ndaw sàmba sàcc ay milliards, ñu lay laaj milliards yi nga naan wooy waa ji day règlement de compte. Règlement de compte yi lan? Règlement de compte bu doon am, Baye Sonko, Baye Ali Sène du génn réew mi. Ma ne règlement de compte bu doon am, bis bi Baye Ali Sène di jox caabi palais bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis boobu lan naan ko vous êtes en état d'arrestation, waaye dañ koy bàyyi mu firi curux curuxi, mu yaakaar ni raw na. Déedéet, maanaam sàcc bu dul raw jëruta yàq nelaw ci wa zaahiran ak wa baatiman. Baye Ali Sène, wax dëgg Yàlla, ak lu mu mën a demee rek, yow di nga ñëw géew. Non, di nga ñëw géew devant les barreaux moom. Man kay damay ñaan jour boobu rek Yàlla dama ko juge may ma atte ko, ndax avocat laa woon, Yàlla dama ko juge may rek. Hey, Baye Ali, Baye Ali, boo toogee ma toog ñu ne xëree atte Baye Ali Sène seet tet non boobaa pen du am de. Ay pen yi tëj leen, tëj naa ko 10 ans, 15 ans, dama naan ko demal nga dallu jusqu'à nouvel ordre. Barke yow mal xuloo jël basar seet tet Baye Ali Sène di nga dallu ba Moussa Ndiaye kontaan. Non, di nga dallu lu Baye Sonko fanaan ca kaso ba di nga ko fa yendu fanaan ko fa. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñàkk xam nag li muy waral a bari. Ay sàcc yoo xam ni doo comprendre, maanaam sàcc alal réew mi ci gratuite, maanaam réew mi dañ ko war a régler, mise en jour ko daal. Maanaam la mise en jour wax dëgg Yàlla est très lent. Baye Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee connexion bi daa jeex, wax dëgg Yàlla wutaatal connexion, parce que la mise en jouration est très lent, parce que sàcc si am na yenn xeeti alal ci 12 at doomu aadama waru koo mën a liggéey. Non, liggéey kese kese, xëy heure wàcc heure, 12 at, 12 ans de service nga doon multimilliardaire, loolu mënta nekk, ak sàcc la.
Nañu bàyyi yooyu, nit ñi mën nañoo am te duñ sàcc. Lu tax ñu jàpp ne fii ku am rek da ngaa sàcc?
Yow tëjal, yow kepp ko. Waay waay Ameth Ndoye, ngir Yàlla ak yonent bi, kañ ngay noppal? Yow du xanaa doo dem conseil? Ma ne yow xanaa doo dem conseil, doo dallu de, ah, y a pas de repos. Boo demoon conseil na baax trop, parce que waxi dof rek ngay wax, waxi dof kese ngay wax. Fii ku ñu épinglé, ku ñu épinglé lëfa gi ci yow ci wa zaahiran ak wa baati man. Sëñ bi dama ni fii ku ñu épinglé lëfa ngi ci yow.
Day leer noonu nag boo bëggee dégg-dëgg fii kun fi épinglé rek lëfa ngi ci yow.
Léegi nag épinglé yi tamit nañ ciy def ndànk, mën nañ laa épinglé te defoo ko, yoon moo koy leeral ci ginnaaw si. Muy kaawu maître Moussa Diop ak ñëpp.
Yow Mouhamed, yow ma naan Mouhamed kii bu ma ko woowee Mouhamed sax day neex. Booy ndóoy yow rek leel yow sa kanam di ma saf mu tufa gu toog ci janj di xaar tafa. Mu naan ma wooyee kaa Moussa Diop, am na yaakaar boo ci buroxalee bàyyi Moussa Diop naan bàyyi mu seet du taxul ñu bàyyi mu seet de. Fii képp ku yoon épinglé rek, képp ku ñu épinglé rek boo bëggee dégg-dëgg taraas la. Yow xanaa daaw si daan enquête impossible boog cible kay jeexal nay wax. Képp ku ñu épinglé lëfa ngi ci yow, moo xam xool ba wala xool téye, waaye lëfa ngi ci yow. Fii lu tax épinglé wun ma? Ah, épinglé oo xëri pour lu tax épinglé wun ma? Fii ku ñu épinglé lëfa ngi ci yow ci wa zaahiran ak wa baatiman. Voilà.
Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés.
Maintenant à propos de Thérèse Faye, wax dëgg Yàlla ma ngay porte plainte yaay Thérèse Faye jaay ko ceeb ba borom resto ba. Na ngeen def ak ba ne mas ngeen a añee place am. Sénégal wërngal këpp ci moom laa gisee koo xam ni restaurant yi nekk Sénégal yépp Thérèse Faye fi gënoon a tële togg, te tey il est devenu milliardaire. Loolu la fa ngi ci. Non, loolu la fa ngi ci. Mbaxalu Saalum mënu koo togg, sombi la daan jaay mu jarta plat 300 la. 12 ans de service restaurant, 12 ans. Mère Aïda Sow, na ngeen def ak coono. Ma ne mère Aïda Sow ma ca Tamba, 20 ans jaay na ko resto ba tey bâtiment am yëggagul. Non, day leer, 20 ans jaay na ko resto mère Aïda Sow Tambacounda en face Sénélec. Na nga def ak coono yaay boy. 20 at ak lu teg jaay na ko resto ba tey day taaba taaba. Thérèse dikk 12 at te kat mënulub ceeb, mënulub ceeb. Sombi daal la xawoon na tane sombeem te sombi plat 300 mënta xëy jaay 3000, mënul ne. 12 ans de service nga ni doon nga multimilliardaire, loolu lëfa ngi ci. Bu fekkee nag da ngaa yaakaar ni wax dëgg Yàlla sa pelente bi da ngay mën naa am nag mu tëj Baye Baara, mën naa mu jàpp de Baye Cheikh Baara. Nee naa yaay day tëj Baye Cheikh Baara Ndiaye.
Kii mënul dara si Cheikh Bara Ndiaye, na dem tribunal fi mu ne procureur sax mandat de dépôt wutul.
Ndok waaw kay. Waa léegi procureur mandat dépôt tul, bàyyi na mandat dépôt. Wala jeex na waa ndok voilà lépp ndok fa la lépp doxee tàbbi géej. Ma ni procureur nee nan bàyyi na mandat dépôt. Procureur yi dëkk lëfa ngi ci moom de. Ma ne bàyyi procureur da ngaa bàyyi mandat dépôt, ah lëfa ngi ci yow de. Waaye si bàyyi Cheikh Bara dox dëgg Yàlla, ah Cheikh Bara de Thérèse lëfa ngi ci moom de.
Thérèse Faye.
Waaw.
Bis bi Macky Sall yi falu, biñ naan Macky Sall félicité nañ ko tey mooy président de la République.
Waaw.
Yoof la dëkkoon. Néeg bi mu doon fanaan kër baayub Ablaye Diouf Sarr la, moo ko luyee. Ku ñuy wax Wade yoroon luyaas ba. 35 000 lañ daan fay, mook jëkkëram bokkoon néeg bi.
35 000.
Barke Sëñ Touba, 35 000 francs lañ daan fay ci néeg boobu.
Waaw.
Keroog bi Macky Sall yi falu, néeg boobu la fekk Thérèse mu dëkk ca.
Waaw.
Bu xëyee dem jaay restaurant, bu guddee mu ñëw fanaan foofu.
Ku doon jaay restaurant?
Thérèse. Waaw, danaan jaay ci bu xëyee guddee mu ñëw fanaan foofu, moo jëkkëram ñoo bokkoon néeg bi. Bis bi Macky Sall yi falu laa wax de.
Waaw.
Foofu la ko fekk. Tey jii demal xool Thérèse këram yi am fii yëpp ak li alal jëm yor ay milliards. Ci 12 ans foo ko jëlee?
Mënta ne.
Ah.
Lëfa nga ca foo ko jëlee? Quelle question da la ne fu mu ko jëlee? Te bàyyi Cheikh Bara nag bàyyil di ko jay nag yow it, ah bàyyi di ko jay ko la wax ceeb la doon jaay, sombi ah Thérèse sombi la doon jaay, sombi mënul woon a togg ceeb de. Ay nit la recruté woon ñu koy toggal ceeb te tane woon ko. Ku fa añee benn yoon doo ñëwaat. Client bu ñëw 12 ans yépp nag, client bu ñëw du delsi. Waaw, 2009 nga doon loué, 2011 location, 2012 milliardaire. Ay waxe ndaw Sàmba, xam nga ni loolu la fa ngi ci. Non, la fa ngi ci liy curux curux ci réew mi dañ ci waslu àq ci wasairan ak wa baati man. Bu fekkee nag les révélations maanaam yi nga xam ni moo am ci réew mi, dégg naa ay saytaane ki naafiq, maanaam duñ wax dëgg direct arabe yi. Gars yi, soyez logique. Dama ni mënoo sàcc ay milliards def sa gafaka, nit ñi di réclamer, nation bi, peuple bi di réclamer pour ñu topp la. Ay naafiq jóge fële naan wooye gars yi dañoo bëgg a def règlement de compte. Règlement de compte Sàcc ma ba ma xam ni sàcc nga ma, ma yóbbu la ci yoon, nga naa woy règlement de compte, mbete ko mbete dama laa tooñoon nga fayu. Déedéet, fayantoo amu ci. Ñun topp ñu leen dara. Xam nga lu ñu leen toppa? Maanaam dafa am loo xamante ne sax barke yow mal xuloo jël basar, Baye Sonko baalewul, maanaam Jamaay Fay baalewul, Jomaay baalewul, Sonko baalewul, ndax yéen tooñu leen Sonko, tooñu leen Jomaay. Maanaam réew mi ngeen tooñ, réew mi ngeen tooñ. Ñun bu baale day am kuy baale ñun. Waaw, man sama wàllu baale wu ma ko ci wa zaahira na ko baati man, te xam naa ne yooyu baalewu. Ah non, on se dit la vérité. Maanaam bu dee dëgg rek te Yàlla tax, Baye Sonko baalewul, Baye Jomaay baalewul, Baye Kelodor baalewul, Baye Cheikh Ndiaye mii, Baye Baara baalewul. Maanaam peuple bi ñooy baale. Baye Sonko baalewul de. Wey Sonko da koy topp Bassirou Diomaye. Non, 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 non. Nit dina tooñ xëri dem ci yoon, xëri yóbbu ko ci yoon ba ni curux, xëri daan ni baal naa ko, yoon daan ni baalu mu ko, man damay def sama liggéey. Ah waaw, monsieur tay ma kus si say neuf di noonu la demee rek. Maanaam pas la pas Baye Bassirou wala Baye Sonko ñooy baale, réew mi baale, réew mi ñooy baale. Ñaata doomu aadama fi faatu ci seeni fen? Yéen xanaa tey ngeen mën a toog di weddi, wala ngeen toog tey di def ay modération, wala ngeen toog tey jënd seeni frigo, maanaam di suul glace ci réew mi. Xanaa sedd tey ngeen ko bëgg. Nan wax li fi ne rek, on se dit la vérité. Ah maanaam mu nooy quoi, na nooy. Tey ngeen soxla na nooy poncé tey ngeen ko bëgg. Ah da ngeen a bëgg a poncé réew mi. Non, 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 kenn du ko poncé. Réew mi na mel ni mbaxalu xeer. Barke yow ma xuloo jël basar. Ah tey ngeen bëgg a poncé réew mi, tey ngeen bëgg a poncé réew mi, curux curux yi maanaam muy nooy. Non, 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 jamais, non, jamais de la vie. Eh laay léeg la réew mi na mel ni mbaxalu xeer. Réew mi na mel ni mbaxalu xeer. Réew mi na mel ni laa lay wax ni mbaxalu feeraay. Barke yow man xuloo jël basar. Laay lay la la yaay 13 loo jaayoon ci mbaxal rek di nga ko taxaw baro. Loolu moom day leer. Maanaam bul bee nar a tourné nag. Ñi ngi lay jay ngay curux ruxi naa yaay da ngay pelent. Bis boo dafa loo ba yéen a kaay xëyee la. Yaay booy yaa ngi woon naar ci guuxum soow nag. Bàyyi leen bu ngeen sàcc alal réew mi ban war leen a topp ngeen di rëy làmmeñ di curux curuxi naan wéy waaw waa patriote day def règlement de compte amu fi, amu fi de. On se dit la vérité. Xanaa yéen tey ngeen bëgg a poncé réew mi? Non, duñ ko nangu nag. Waaye mbaxalu xeer, continuons, continuons à manger le mbaxalu xeer, parce que moom ngeen ñu tamaloon day saf. Beneen bi ci topp nag mooy le peuple sénégalais réclame numéro 9. Numéro 9 moom waa FBI xanaa liggéeyun na ngeen def ak coono. Ma ni waa FBI xanaa liggéeyun. Ah numéro 9 yitte woon nañ ko de devant les barreaux. Numéro 9 borom Kalashnikov ba, yéen a ngi koy fàttali ko, am ngeen jàmm ca ginnaaw L200 ba, 4x4 ba, Toyota ba, témacité matricule bi ooy kii nga am lay fanaan. Réew mi la fa gi fi nag. Non, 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 connexion bu bari lay laaj pour la mise en jour. Non, connexion lay laaj de pour mise en jour réew mi nii, connexion bu bari lay laaj parce que numéro 9 rek lu la fa ngi ci. Barki démb maa ngi gis patriote boobu nga xam ni réew maa ngi réclamer photom boobu ñu def ko monument, ñu ni déedéet du ko dal parce que sànnikatu xeer la. Léegi numéro 9 bi yoroon Kalashnikov bi, li mu wàcc ci nit kenn xamul nu mu toll, dañ koo yittewoo.
Bés bu ma doonee seen ministère de l'intérieur di ngeen ko rëccu de. Hii réew mi dina mel ni cimetière. Cocc muut mbaa mott, xuuj mbaa noq, jub kocc kocc.
E dey take ndị ahịa.